Jërë ngeen jëf mbokk yi ñu seetaan ci Iqra TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen nuyoo fii ci Saam ci julleekaay bi. Li ngeen di gis nii muy ay bus yi yëpp nag ñu ngi préparé rek ngir rek jéem a dem foofu nga ci fa nga xamante ne moom moo di Kapatoki. Bis bi ngeen jàkkaarloo nii, am na beneen bis bu ko nekkee ca càmmoñ, mais am na bu ko nekkee nii ci gannaaw, gis nga ko. Kon lii mooy firnde ne ñetti bis a ngi nii ak bopp bële muy ñeneent bis ak bee ci gannaaw muy juróom, juróom benn bis, juróom ñaar, juróom ñett. Am na bu départ léegi muy juróom-ñeent bis ak ay oto yu ndaw yu bëree bëri, ndax bis yi dañuy roñ di dem ka ñëw nag, lépp ngir rek teeru ji ki nga xam ne moom mooy Cheikh Mouhamadou Mahi Touré mi nga xam ne Yàlla def na mu gagné li nga xam ne moom moo di prix concours alquran bu Sénégal. Ci misaal, moom mooy ki nga xam ne daal moo dàq jàng ci Sénégal. Loolu la Yàlla dogal mu nekk Kaolack waa, waaye tamit tombe itam prix boobu nga xam ne dañ koo dippee Mawlana Cheikh al Islam Baye radiyallahu anhu ak yeneen i kilifa, mais moom mu gañe ko. Bu fekkee ne Baye ñaanoon na ne yow Yàlla na nga def mokkal sa téere bu tedd boobu muy sama karaama ba ma dajeeg yow, far Yàlla dogal lu ñu mel, ñu tuddee ko lu ñu mel. La première fois Kaolack waa boobu gañe ko, ndam la. Suñu mbokk égyptiens yi ñu ngi noonu, ñooy ziare noonu, ñoom kontaan lool di waaj pour dem ci li nga xam ne moom moo di boobu la teeru. Jërë ngeen jëf mbokk yi, agsi nañ Medina Baye, ndaw lu daw yaram, Cheikh Mahi Touré, mbedd Medina Baye yaa ngoog, jumaa jaa ngoog. Wallaay ndeysaan, ma ahsana haza wa ma ajmala. Dara gënu rafet lii, dara gënu rafet lii, dara gënu ko rafet. Cheikh Mahi direct këru gan, direct këru gan lañ jëm. Cheikh Mahi Touré mi nga xam ne moo gagné li nga xamante ni moom moo di Jaayizatul Quraniya bu nga xam ne waaye Sénégal ñoo ko doon organisé. Wala gis nga ko foo sànni mbott mu tàgg, dëkk bi ñëpp génn nañ, mais ñu ngi daw wëri jumaa ji jëm këru gan, jëm këru gan. Allahu akbar, wal izzatu lil islam, wallahu xaayatuna. Wala borom Jakarta bi ndeysaan, kër Mawlaay Xalifa lañ jëm.
Na continuer, na continuer, na continuer.
Demal, demal nga jël bi, demal nga jël bi. Ankay moo baax. Na jàdd càmmooy, na jàdd càmmooy, càmmooy kër xalifa bi. Voilà, ñu ngi fii ci fi nga xam ne moom moo di kër Mawlaay Xalifa, waaye na ngeen ko déggee information bi, nee na ñu daal dem rek kër gan, moom ngi ñëw. Voilà mbokk yi ñu seetaan, ñu ngi fii ci këru gan ci solo su ki nga xam ne moom moo di Cheikh Mahi Touré mi nga xam ne moo gagné li nga xam ne moom moo di coupe bi nga xam ne moom moo di Jaayisatul Quran Karim, Jaayisatul Quran. Mbooloo mi génn takku ngir daal di ko teeru fii ci kër gan. Voilà, Cheikh Mahi Touré ngi noonu, moom ngeen di gis noonu, jóge ko Dakar, ndam lu rëy loolu nga xam ne